Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu ci seen télévision bu mag bii di RTT TV, ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk tey, di bisu màggalu Daaru Xuddoos. Ñu nekk fii tey ci Touba ngir fas yéene ànd ak yéen ci mbégte mi nga xam ni ak teddaayu bis bi nga xam ne tey jii moom lañ fi amal, di màggalu Daaru Xuddoos, di màggal gi nga xam ni Cheikh Mamadou Moustapha Mbacké moo jotoon ndigal ci waajuram wa di Cheikhul Khadim. Mu waxoon ko ni 20 fan ci weeru Tamxarit nag ma dajale sama mbooloo fi nga xam ne mooy Touba ngir màggal li nga xam ni mooy bis bi nga xam ne mooy bis bi nga xam ne moom la daje woon ak sunu borom, di tombeeg 20 fan ci weeru Tamxarit. Tey jii nag ci dañu nekk, màggal gi di màggal gu mag, àdduna bi fu ne waaye di fa jógee di ñëw fii ci Touba ngir ànd ak waa Daaru Xuddoos li nga xam ne mooy bis bi. Tey nag ñu ngi am mbégte am fi ñëw fii ci pencum Daaru Xuddoos, ci tànt bi nga xam ni waa wilaya fédération groupement religieux discipliné de Cheikh Ahmadou Bamba ñoo ko woote. Tey mën nañ wax ni fii ñu nekk, mbooleem région yi nga xam ni ñoo nekk Sénégal yëpp ak lu génn Sénégal ñu ngi fi tey ngir màggal guddi gi, muy guddi gu am solo, di guddi gu tedd, guddi goo xam ne bañ ko dalee woote ak léegi tey mu ngi toll ci 84e édition. Ñu nekk ci tey ci 2022, mu tombeeg 18 août, ñu nekk fi di màggal bis boobu, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, sunu borom gën ko fay yàggal tam ànd ak wér. Bu ko defee rek dañuy ànd ak ki nga xam ne mooy sunu caméra, ñu xool biir jotaay bi lan moo fi am ci ay mbégte, waaye lan moo fi am ci mbokk yi nga xam ne tey ñoo ŋànk liggéey bi di ko doxal. Ñu fas yéene waxtaan ak ñoom ci bis bi, dayo bi mu am ak màggaay bi mu am ak tawféex yi nga xam ne sëriñ bi digle woon na ko ci, ndax waxoon na Cheikh Moustapha képp koo xam ni sunu borom baaxee na la ba nga fanaan ci guddi gi, sunu borom jéggal la say bàkkaar. Boo defee rek kon dañuy dugg ci biir jotaay bi waxtaan ak mbokk yi, incha Allah. Ñu fekk fii jëwrin Serigne Mbacke Niass mi nga xam ne mooy saytu liggéey bi, ànd koog mbokki taalibe yëpp. Tey mu dalal gan ñi fi nga xam ne mooy Touba. Sëñ Mbacke, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokk yi seetaan télé bi.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu mboolem kuy seetaan, maa ngay safoo télé bu mag bii, di siyaare ñëpp, di ñaan sunu borom boole nu defal jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbacke Niass ci nuyoo bu am solo boobu. Tey nag ñu ñëw fi nga xam ne mooy Touba ci bis bu tedd bi. Tey jii lan nga nu mën a wax ci cosaanul bis bi ak tawféex yi nga xam ne moom la làmb?
Xanaa sëñ Xaadim, sant Yàlla bu baax bi mënu boolee ci ñiy taxaw bis bi. Xaadim, bis bi ku ci bokkee dara war ngaa am loo yëg. Damaa toog léegi Xaadim, sama xol bi sori. Li ko tax a sori mooy damaa xam ni sëñ moo Cheikh Mouhamadou Moustapha teel naa dem Jurbel, waaye bi ñuy waajal ku tedd ki fii ñi ngi julli fajar. Xam ni diggante boobu maanaam ku am yëg-yëg di nga xam ni am na lu murit yëgoon ci jamono jooju tembe. Boo koy xalaat nag ci bis bii, jom ak njàmbaar ji Seex Mouhamadou Moustapha feeñaloon ba li ko sëñ Tuubaa bàyyee woon, muy fexe ba yindi ko Touba ci jomam, jaar fi mu war a jaar fépp. Soo koy xalaat, bu la Yàlla boolee ci bis bii, da nga góorgóorlu, da nga takk sag laxasaay, da nga ci jéem a sàkku lum néew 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 ngërëmul Yàlla. Ndax sëñ bi du waxe bakkante, dégg nañ la mu waxoon, wax ne ku ci fanaan sunu boroom def dana def nga mel ni bis bi nga juddoo ci sa waajur ci set ci ay bàkkaar. La ko waral nag mooy gaañu baax ñi nga xam ne ñoo gunge woon sëriñ bi mu ñëw fii ci këram gu mujj gi, ñooñe ñooy fanaanaat ci bis bi tey. Sëñ Modou digge woon ci lem ci digge woon, Yàlla boole ñu ñi koy taxawee, nu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Waaw, di ñaan nag Yàlla dogal nu def koy at yu baree baree bari te ànd koog bokki jullit yi, bokki taalibe bi yëpp, rawatina waa fédération bu mag bi di Ittihaadu Atbaa'il Xadim li taxawoon wa tamasuki bi diinil xawim, di mbooloom wilaaya mi nga xam ni seen pas-pas ak seenu jotal mooy yeggale liggéeyu sëriñ bi fa mu bëggoon mu yegg fa rek, waaw.
Muy lu am solo, Serigne Mbacke Niass leeral ko, waaye tey dinañ dikk ak moom ci taxawaayu organisation bi nga xam ne mooy organisation bi nga xam ne tey mooy taxawu bis bi, te nga nekk ca bopp ba. Ñu gis ne gan ñi ñëw na, ñu ngi leen di dalal ci ay bernde ak i xéewal. Tey naka ngeen def ba mën a organiser loolu?
Santaat Yàlla bu baax rek, ndax Li ma wax léegi rek mooy biñ bokkee ci ñi koy taxawee, bokk ñi ñuy tudd sax di tudd ci ñi jiitu, te ñi ñu nu féete ginnaaw ëpp nu pësteef, ëpp nu xam-xam. Yàlla dimbali nu, xëy na dëkk giñ dëkk ci dëkk bi ak dimbali gu nu Yàlla bëgg a dimbali moo waral nu ñu tudd ci tudd ñu ci kanam, waaye suñuy jëwriñ rek lañ ci àndal. Nu ci sant Yàlla bu baax, ànd ceeg section yëpp nag, benn desul: Kaolack ak Thiès, Diourbel, Ndakaaru ak Mbacké ak Touba ak Taïf ak Louga, ñoo ànd liggéey bi, lépp rafet. Ñu mel ni ñoo xam ni dañoo bokk ndey ak baay, dara manquéwul. Ñoo àndandoo ci liggéey bu rëy bi nga xam ne mooy liggéey fédération bi, teeru gan ñi, teral leen, berndeel leen ba dara manquéwul, lépp ñu ngi sant Yàlla, sëñ Xaadim.
Muy lu am solo, Serigne Mbacke Niass, muy kàddu yoo xam ne moom la rotal ci li nga xam ne mooy màggalug Daaru Xudoos, di jotaay bu am solo. Dégg ngeen ko ci turu fédération bi mu waxee, waaye ci comité d'organisation boo xam bi nga xam ne moom mu ngi ca bopp ba ak ni mu ko waxee. Bu ko defee, sëñ Mbacke, dañuy am mbégte, xam nañ ne amoo jot, ñu bàyyi la rek nga def kàddu yu mujj, ñu bàyyi la.
Xanaa sant di ñaan sunu borom mi dara teewul, télé bi Yàlla boole ko ci télé yi gën a xew, gën a siiw, gën a rëy ci àdduna. Di leen sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan ñi ñëw fu waay mën a jógee, li sëriñ bi digge woon Yàlla nañ ci jot sa wàll ba mu doy sëkk, barke Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Aleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Mbacke Niass, kàddu yi am na solo. Moom it di nit ku Yàlla baaxal, ndax saa bu ñu jógee Thiès ñëw ci dëkk bi, moom moo ñuy dalal, rawatina 18 safar, ci moom la ñuy àndal. Mu doon suñu jëwrin, waaye diñu tette ci liggéey bi, ànd ceeg laabir goo xam ne tey jii ku nekk ci ginnaawam, boo doxalee tuuti rek da nga mën a taxaw li nga xam ne mooy liggéey bi. Kon ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko suñu borom gën koo dëgëral liggéey bi muy liggéey Cheikhul Khadim, suñu borom barkeel ko te defal la ci tawféex bu baax a baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte taxaw ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Fatah Fall, bokk ci wilaya section Thiès. Tey ji ñu am mbégte fekk ko fi nga xam ne mooy tantub Daaru Xudoos ci turu section wilaya Thiès, mu ñëw ci turu comité d'organisation, waaye nekk jàmbaar joo xam ne kenn dootu ko présenté. Sëñ Abdou Fatah, ñu ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu ak téléspectateurs yi.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Serigne Khadim, noo ngi sof suñuy nuyoo fi nga daanele, di nuyu mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo ngi jàkkaarloog télé bi, ak mboolem ñi nga xamante ne ni ñoo ngi safoo Xaadimal Mustafa, ak mboolem waa ahlu Daaru Xudus gépp rek, ak jullit yëpp rek. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar te di leen sant bu baax a baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay fay nuyoo. Tey ñu bëggoon a lenn rek ci fàttali ci soloy màggal gi, incha Allahu rabi, looñ ci mën a baaxee ñu fàttali ko bis bi.
Waaw, fàttali ko bis bi, dañuy tàmbali ci wax dëgg Yàlla di sant Yàlla bu baax a baax bi nu sama borom Yàlla dogalee ñu fekke ko te tal ko te teewe ko, ndax mu mel ni bis bii nga xamante ni moom la ñuy fàttaliku day bisub mbégte ca borom, donte bisub naqar la, waaye bisub mbégte la ca borom, ndax moo ne woon bis bi ma gënal ci samay bis mooy bis bi may dëkkaaleeg sama borom. Te bis bii la Cheikh Moussa waxoon ni ku fi fanaan guddi gi ba fajar di xar, sa yaram araamal na sawara wala set nga wicc ci bàkkaar. Bu fekkente ni fanaanoo feet, bépp dëkk boo mën di fanaan, sam xel na ne Touba, nga jublu Touba di dox ba bi fajar gi xar, nga dajeeg ñiy joxe xéewal yi, ñu jox la sa wàll nga dëpp. Kon bu ñu fàttee bis bi, fekkee bis bi, sama borom dogal ci ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañoo am lenn ci li ñuy taxawu ci bis bi, dañu koy sant Yàlla bu baax a baax. Mu mel ni yombul, waaye lu sama borom Yàlla jagleel nga bokk ca, kooku da nga koy sant Yàlla sa borom bu baax a baax, di ko sante borom bis bi nga xamante moom la ñuy fàttaliku. Jërëjëf sëñ Xaadim.
Sëñ Fata, ci lu am solo loolu nga ubbee, muy fàttali solo yi bis bi. Bis bi Cheikh Moustapha bi mu koy soññee, mu am dayo bu mu ko joxoon, am fu mu ko tegoon ngir xam li mu làmboo ci ay ngëneel ak ay xéewal. Waaw, mu daan dégg nañ ci soññee boo xam ni boo ko dégloo da ngay xam ni sëriñ bi yéene woon na yiw jullit ñi. Waaw, ba muy wax ni ku yor ñaari mbubu, bis bi ñëw na nga jaay benn mbubb mi sax, donte boo amoo paas nga jaay ko ngir paase ko. Loolu yëg-yëg boobu Cheikh Moustapha amoon ko ci lan, ban jàngat nga am ci yëg-yëg boobu?
Waaw, Cheikh Moussa de moom fa mu tolloon ci ku tedd ki moo waral mu yóbbu dayee bis bi fa mu toll, ndax Cheikh Moussa moom fa mu teg ku tedd ki ku ne xam na ko. Maanaam moom daal da di koo xamante ni nii day taaw ci ku tedd ki, xam ku tedd ki bu baax a baax, ba dénkaane yi nga xamante ni nii ku tedd ki dénkoon na ko, mu taxaw ko ba mate ko.
Li ci mën a joxe ci lu jëm ci bis bi mooy lim ko waxoon ni bu bis baa Touba la, boo fexee ba yóbbu ma Touba loo tàmbalee te màggale ko. Kon loolu ab dige la, te Cheikh Moussa ku ne xam na ni fu mu demee ba jaayanteeg boromam ni jaayante naa ak sama borom ba bis bi fu mu dellu seetee, fu waay mën di ne boo nekkee Touba jaayante naa ak sama borom ni ku fi fanaan say yaram set wicc ci bàkkaar. Loolu kon jaayante la goo xamante ni nii xam na ki muy jaayanteel ku mu doon, ndax ku xamul Sëñ Tuubaa Cheikh Moussa mu xam na ki muy jaayanteel ku mu doon, te looloo ko may mu yóbbu bis bi solo si mu am. Te ku ne xam na ni bis bi liñ ci taxawoo mu mel ni waa commission culturelle tàmbali ko ci njàngum alxuraan ak xasida, tasaare ko ci section yi nga xamante ni moo fasanti ko bokk ci fédération bi, kenn ku nekk ñu jox la ab lim ci ay alxuraan ak xasida. Loolu mooy li nga xamante ni moo gënoon Seexul Xadim, muy njàngum alxuraan ak xasidaam yu tedd yi. Ala rawati nag commission bi ñu féete muy commission d'organisation, nga xamante ni bernde bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg, nga xamante ni bokk na ci màggal gi ñi bàyyi ko fu sori di ñëw fii te amuñu fu ñuy ne, wala ñu bokk ci ñun te nekk ñëw ci liggéey bi ci jàpp, ñu waaj ay xéewal yoo xamante ni yu mate la, lu jëm ci tàmbale ko ci ndekki, añ, reer ak la cay aju, ba ci ndoxum glace, ba ci lépp rek gaa yi di ko jaayante di ko indi fii. Loolu kon ak jaamu yàlla la. Kon solo si soloy bis bi fa ko Cheikh Moussa yóbbu moom xam na ko. Ñii ko wuutu tamit te nekk fii ci fi ñu toll nii ñuy wax ak yéen tembe di kay Cheikh Mouhamadoul Mountakha, muy koo xamante ni moom day dund bis bi te di ko dundal, da koy dund te di ko dundal. Mu mel ni guddik tey jii day bàyyi ko njaarim ñëw fii fi Touba fanaan fi di ko dundal comme nu ko tedd ko dam ko daan dundalee, di jàng alxuraan, di durus xasida. Kuréel yu Hizbut Tarqiyyah yi jàkkaarloog moom di ko jàngale xasida. Bu fajar jotee mu dem ca jumaa ja ànd ak jaam ñi julli xatmu kaamil ba ñaanal leen. Kon loolu lu am solo la. Kon moom xam na li Cheikh Moussa digle woon, xam na li Cheikh Moussa dige woon. Kon ñun daal dañuy sant yàlla bi ñu sama borom yàlla boole. Waaw, suñu xaar ñuy sant yàlla bu baax a baax.
Waaw, muy lu am solo li mu wax ni jàngum alxuraan moo gën a yitteel sëriñ bi ci bis bi. Tey rek fekke nañ jotaay boo xam ni 28 kaamil la ñu xëy jàng ko laata tàkkusaan di jot. 28 kaamil xëy taxawu ko yombul, ci loolu moo gënal Cheikh Moustapha ci bis bi, moo gënal sëriñ bi ci bis bi. Waaye ñu ñaanal ñi nga xam ne ñoo toog seen jotaay tey, muy Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké, xalif général des mourides, suñu borom gën ko fay yàggal. Waaye ñaanal Cheikh Ahmadou Mokhtar Mbacké, xalifa Cheikh Modou Moustapha, suñu borom gën ko fay yàggal. Waaye ñaanal njabootu waa Daaru Xudoos gi yëpp, rawatina kilifa yi nga xam ne tey ñoo taxaw liggéey bi ba lépp di dox ni ñu ko bëggee. Suñu Fata, ñu ñëw ci li nga xam ne mooy section Thiès. Tey ñu gis ni bi ngeen di waaj bis bi daanaka Thiès kenn desu fa, yombal ngeen demin bi, waaye boole koog ñëw jaxasoo yeneen raison yi nga xam ne tey ñoo jóge fu nekk. Naka ngeen def ba mën a fédérer loolu, raison bu nekk am kuréel bu fa jógee, ngeen boole leen ci ay commission, sous commission ñuy liggéey?
Waaw, loolu liñ ci wax moom lu dal xel la, ndax ki nga xamante ni mooy Cheikh Mamadou Moustapha mi nga xamante ni moo indi bis bi fii, daal di soññewaat bis bi ba indi ko ci dayoo bis bi, la mu digle woon moo dig bennoo mbooloom jullit yi. Te waxoon na ni bu ngeen bennoowee di ngeen ma noppal, su ngeen bennoowul lu leen di bennale ci laay ne ba keroog ngeen di bennoo ma boole leen takk benn say jébbal Ahmadul Xadim. Kon bennoo da ko ñoroon. Ki nga xamante ni moo ko wuutoon di Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma sos daayira. Daayira ku ne xam na ni fi ñu toll nii ñu toll nii bépp kër boo gis daanaka buntam mooy daayira, ndax fi ñu toll nii daayira mooy li nga xamante ni fi ñu toll nii mooy jariñ kër yëpp, muy murit, xaadir, tijaan, laayeen, foofi dem am nay daayira. Te daayira googu mooy nosoo, booloo, ànd di liggéeyal yàlla te yàlla rek tax, di yëkkateendoo, di tegandoo. Kon loolu Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma wuutoo Cheikh Moustapha mooy bëggum Cheikh Moustapha. Li nga xamante ni moo di njaboot gi fi ne, muy njaboot gi nga xamante ni ñoo ŋànk liggéey bii nga xam moom Cheikh Ahmadou Mbacké bàyyi di ak njabootam, Ñoom itam dëkk ci di soññee loolu mooy bennoo leen. Ba fi noonu boo gisee ñun xaritoo gi ñuy xaritoo lépp ci ndimbalum Cheikh Ahmadou Bamba ak Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma moo tax. Ndax boo ñëwee ci commission yi ni ñuy liggéeyee sax nga xamante ni daayira am na lu ci suñu borom def. Section Thiès, Dakar ba Gambie, Diourbel, ñëpp ñu ngi ci commission bi. Te xale yi boo leen fekkee dañuy mel ni ñu bokk ndey bokk baay, te loolu lu am solo la. Doo ci xàmmee kenn fii wala kenn faa. Kon loolu leneen la ci biir. Te du man ba ma dalee teew ci liggéey ba léegi gisaguma ci ñenn xale yoo xamante ni ñee bàyyi ko fee, ñee bàyyi ko fee, ñuy am clan ci seen biir wala di boddi konte ci seen biir. Loolu gisaguma ko fi. Te ba ma dalee ñëw ak léegi yàgg na. Asora ba ci suba laa ñëw fii, te ba ma ñëwee ñi ma fekk si muy waa Touba ñu dalal ma, génn seen nekk jox ma. Fi ñu toll nii maanaam dans des bonnes conditions ci laay nekk. Ñi ma fekk si ñëpp it ñuy booloo di kafandoo, di fowandoo, di reyandoo. Mooy tax ñu am possibilité mën a liggéey liggéey bi ni ko borom di bëggee. Xale yi bu ñu xëyee woote, bu Basiiru jiitoo, ñun ñi ñëpp dañ leen di xool, mais da ngay xam ne ñii am na lu leen boole, ñii am na lu leen lëkkale. Cofeel gi nekk ci ñoom maanaam daf may yéem. Kon loolu daal dañ koy sant Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma mi nga xamante ni moo nos daayira, muy lu am solo, muy lu am solo.
Serigne Cheikh, gis-gis bu am solo la amoon, mooy benn jullit ñi ñoroon ko ba tax mu taxawaloon li nga xam ne mooy fédération bi, muy lu am solo. Ñu ñaanal ko sunu borom gën ko dolli tawféex, ndax tey jii defar na loo xam ne àdduna bi yëpp ñu ngi ciy jariñu. Ah sëñ Fata, mu mel ni bu ñu jógee ci bis bu tedd bii nga xam ne ci la ñu nekk te guddi gi commencé sori, bu ñu génnee ci weer wi ñu ngi dugg safar. Safar it wilaaya am ci taxawaay bu yaatu, muy bis bi nga xam ne mooy bisu tukki sëriñ bi tam koy màggal, muy 18 safar, di bisu mbégte murit yëpp. Wilaaya am ci taxawaay tey jii, ban soññee nga mën a wax ci mbokk yi nga xam ne war nañu koo waaj ngir ñu jëm ci?
Waaw, maanaam fi dul nii gars yi fi dul nii waxatuñ sax Muharram. Fi dul nii fan yii yëpp ñu nekk ci liggéey bi waxatuñ Muharram ndax agsi na, ndax ñoo ngi ci safar la ñuy wax safar. Ndax ñoom sant gi ñuy sant mooy Yàlla sama borom dogal ñu bokk ci ñuy taxaw, comme na ma la ko waxee woon. Safar muy bis boo xamante ne nii mooy bis bi nga xamante ne nii Sëñ Tuubaa daa bàyyi ko woon ci liggéey ba ni bis bi saa yu dellu seetee na ngeen ma sant la Yàlla fu waay ne la waxoon. Li ko wutaleeg bis bii ñu nekk tey jii, bis bii ñu nekk tey jii nag daa waxoon si am soo bu jotee tee nag ma dajaleel sama mbooloo ñu sant le ma Yàlla, jaamu le ma Yàlla. 18 safar nag moom bisub sant la. Waaw, ci kayu Sëriñ Fàllu nag la ko Sëriñ Fàllu ni bis bu ñuy defal Sëñ Touba defee ko Touba moo gën a yay, waaye daa mel ni fii la juddoo woon ci barkeelu Sëriñ Fàllu. Ba tax na fi ndool nii ñun wilaaya ñëpp loolu la ñuy waxtaane. Sant gi ñuy sant mooy liñ ci sama borom Yàlla boole. Mu mel ni safar nekk na bis boo xamante ni nii milliards yi murit yoo xamante ni buñ sañoon yor ci liggéey biñ ci yor te di ci def seen alal te duñ ko laaj fenn, ndax dayo liggéey bi ni mu toll, ndax liggéey la boo xamante ni liggéey te Yàlla tax la. May fàttaliku ci am at mu ñu Cheikh Sidi Mokhtar doon yeewi, muy wax ni yéen ñii dey bu ku tedd ki dellusiwaatoon jamono mu ngi mel ni mu amoon ay ganam war a waaj pour teral gan ñi, yéen a ko wuutu foofa. Ndax ku am ay gan nekk sa biir kër, yaa war a takk sa ndigg ànd ak sa waa kër di teral say gan. Ginnaaw ñoo ko wuutu ci wanag yi di waajal xéewali gan ñi, di waaj ngir teral gan ñi, kon loolu moom dëppoo nañu ngërëmal Serigne Touba. Kon moo tax ku ci Yàlla boole da nga war a sant, da nga war a sant bu baax a baax. Ñun ca Thiès de ñu ngi koy waaj bu baax a baax, ñu ngi koy waaj bu baax a baax, ndax bi ñuy jub màggal gi, ki nga xamante ni moo jiitee section Thiès di suñu saa jéey bokk na ci kàddu yu am solo yu mu soññee jëm ci bis bi. Tax na commission d'organisation ba ca Thiès daal di woote réunion d'urgence boo xamante ni nii kàddu ga ñu dégg daf ñoo roofaat beneen pas-pas, daf ñoo jaayantaloowaat ci góorgóorlu taxawu mbindeef yi, góorgóorlu taxawante, góorgóorlu boo amoon ñaari mbubb jaay menn mi paasale ko ko nga def. Moo tax commission d'organisation jaayantewuwaat ñu leen taxawu nit ñi, nañu soññ ñun ñëpp, ku am na nga ñëw.
Ku amul na nga ñëw. Section Thiès moom noonu la tax, noonu la doxee. Muy loo xamante ni wax dëgg Yàlla dañ ciy sant mboolem ku bokk section Thiès. Tàmbalee ko ci ki nga xamante ni moo ko jiite, muy Cheikh Moustapha Dieye, ba ci man mii ci gën a tuuti. Waaw, ñuy sant bu baax a baax.
Muy kàddu yu am solo, Cheikh Abdoul Fatah jotal ko, te mu jëm ci li nga xam ne mooy 18 safar, di bisu mbégte murit yëpp. Léegi rek bu ñu génnee ci weer wi, incha Allahu rabbi, ñu ngi koy jublu dugg ci ak jàmm te génn ci ak jàmm te làq ci ngërëmal Serigne Touba. Bu dee sëñ Fatah, ñu ngi lay gërëm di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk yi rek.
Sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax. Di la ñaanal yàgg sa bokk yi nga àndal. Mu mel ni télé bi di télé artisan yi, di télé tailleur yi. Wax dëgg Yàlla, man mi bari waa na ay xew-xew yu diine yuy xew Thiès, ci seen télé bi laa koy dàkk. Waaw, looloo ma ci gën a neex, ndaxte tax na daal ba waxtu yi nga xamante ni da nga ko daan ñàkk ci télé yi ci lu amul solo, ma koy dàkk ci seen télé bi ci Thiès. Waaw, ndax Lamp Fall ga ma naan am ak Touba TV gi fa laa ko daan dàkk, waaye am na ay émission yoo xam fi mu doon nii yéen a ngi koy amal. Li may sàkku, bu fekkee seen directeur général mu muy dégg, su mënee gën a yaatu ëttu diine yi, kër diine yi, xam la di dem ci kër yi di dundal la fa ne, lu am solo la, te ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Occasion la nag pour ma mën a yóbbante bu déggee daal ay jullit lañ, te ab jullit daa war a delloo mbattu ca ndaala. Boo nee ab jullit nga, da ngaa war di taxawal luy doxal diine. Boo nee ab murit nga, da ngaa war a taxaw loo xamante ne nii luy doxal diine la. Boo dee ab xaadir nga, da ngaa war a taxaw luy doxal diine. Kon ëtti diine yooyu ngeen def, maa ngi sàkku ngeen gën ko yaatal.
Lëkkale ko nag, dajale naa leen ngir fàttali leen ne yowmal qiyaam am na, amul sikk. Waaye tax ma lëkkale ko ak bis bi nga xam ne ci la sëñ bi ñibbisee Tuubaa mooy li udakkirakum anna kullu nafsin daiqatul mawt wa aynama takunu yudrikkumul mawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Sëñ Moustapha nee na day barkeeluwaat ca njàngaleem sëñ Modou Moustapha. Dajaa tegoon ne ndigal yi ñooy yoon ya jëm ca àjjana ji nga xam ne Yàlla daf koo dël way ragal Yàlla yi. Ndigal yi, maanaam àjjana aw yoonam mooy ndigali Yàlla yi, teg ca ne sawara ay yoonam mooy tere Yàlla yi. Kon nag ku nekk na gën a góor góorlu balaa dee di ko bett, na jéem a farlu tey def lu baax balaa naaru góoram wi di ko wàccee, di ko daaneel ci bàmmeelam, di rëq ndiggam te kenn dootu ko mën a jàng, kenn dootu ko mën a mocc. Ndax mooy ndigal li moom naaru góor la, waaye tam ay naaru góor la. Kon nag na xool ban la ci war ci ñoom ñaar, ndax su waree safaan ba dana jekki-jekki dee, dana bette te wal iyaadu billahi taala. Sëriñ bi nee na nu fàttaliku ne ndigal yi ñuy wax ak jëf yi ñuy wax ngir mu baax dafa am ay sàrt yoo xam ne moom la ci suñu borom teg. Sàrt yooyu munta ñàkk. Kon nag sàrt yooyu moom nit ki war na koo xam, war na koo xamal njaboot gi nga xam ne moo leen yilif. Mooy loo xam ne jaamu Yàlla la, wala loo xam ne jëflante la ci sa biir ay nawle ak ci biir mbindeef Yàlla yi, ñu sàmmoonte ci àqi sunu borom ji nga xam ne moo ko teg. Mu ne nag ci barab boobu wax ci suñu diggante ak suñuy nawle, suñu diggante ak mbindeef yi, sëñ bi dana ci occasionné wu ngir sant bu baax a baax sëmb waa fondation Cheikh Ahmadou Mbacké lu jëm ci tabax benn lycée moderne fii ci Touba, ngir ñi dëkk Touba war cee mën a jariñu ci seenum njàng. Mi ngi leen sant bu baax a baax, ndax day simb boo xam ne jàpp na ne dana jàpp bu baax a baax ci tasaare xam-xam bu am njariñ, al ilmu naafi. Te sëñ Touba su daa wax xam-xam da ca teg al ilmu, day wax an naafi. Xam-xam du ca yem, danaan xam-xam bu am njariñ. Te nee na simb bii nag foofa lay dugg, ndax da ngeen koo jaare ci rëdd ak xàlli Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Kon nag sëñ Moustapha nee na ci turu fédération bi nga xam ne moo amu sas ci jiite ko, mi ngi yëkkati kàdduy cant ak ngërëm yu wóor yu mu tibbee ci xolam, jëmale ko ci képp kenn ci yéen koo xam ne jàpp na ak nu mu mën jàppe ci.
Ci projet boobu. Waaye itam ci fii nag ci lay yëkkatee kàddu ngir gën a soññee rek ci mboolem acteurs yi ak ñi nga xam ne jàpp nañ ne projet bi ñoom lay waxal, ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax ndax ñu mën a jàmmaarloo ak défi yi nga xamante ni moo nekk suñu kanam. Leer na ne défi yooyu ñuy wax wala dëkk yooyu bari na, jafe na, waaye nag lu mën a nekk la, lu mën a antu la. Nee na ndonol yoonu murit ci moral wala matériel te muy lu am solo lool, doomu aadama yépp mën cee jariñoo, nanu jàpp ne ndénkaan la loo xam ne dañu koo teg suñu loxo. Kon nag war nañoo góorgóorlu ba nga xam ne danañ ko sàmm ba teg ko ci loxoy génération yi ñu jëm, te muy loo xamante ni dañu koy laaj. Nee na foofu nañ ci bàyyi xel. Sëñ Cheikh Gaynde Fatma dafa waxoon ne ñi nga xam ne ñoo fi des te wuutu war na noo sàmm ndonal ñi dem te ñu bàyyi leen fi. Ala al xalaf an yasuuna athara salaf. Loolu nag na ko ñëpp xamandoo, xam responsabilité bu rëy la. Sang si, sëñ bi nee na responsabilité bu rëy boobu ñuy wax lu mën a nekk la, waaye nag benn sàrt la am, mooy nu àndandoo lëkkaloo jéem koo taxawu te sàkku ci ngërëmul Yàlla subhanahu wa taala. Kon ku nekk na def kem kàttanam ci jéem a tabax tabax bii nga xamante ni moom la ñu digal, te bañ cee wonewu, bañ cee mënewu, bañ cee gis boppam. Ndax aw askan, communauté buy dox bu ne, du ñàkk ay benn ñoo xam ne dañoo ràññiku am fu nu mane. Ñooña nag ñooy jàppandoo ñi ci des ñépp na xëcc leen ñu jëm ca kaw. Waaye loolu nag taxut ñu ne am na ci koo xam ne mënu fee ñàkk, loolu amut. Sëriñ Cheikh noonu la daa gisee, daa wax naan xamul ku amul njariñ koo munta jariñoo nga xam. Kon amul ku munta ñàkk ci mbir mi, waaye amul koo xam ne dañ naan amu fa njariñ. Loolu nag dafa mel ne Sëriñ Cheikh daf koo jële ci waxi sunu borom ji muy wax naan: nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya. Ñun ñoo jël ñenn ñi yëkkati leen ñu féete ñi ci des kaw, waaye nag liyattaxida ba'duhum ba'dan suxriya, ngir ku nekk rek di jariñoo sa moroom, ndax ku nekk la nga koy defal ak la muy tuuti tuuti njariñam la, te mën naa am mënu koo defal boppam. Te loolu nag la ñuy wax interdépendance, maanaam kenn kenn mënut a demal boppam ci lépp lépp li muy soxla. Mu ne loolu nag mooy sababu daayira bi. Gëm-gëm boobu nag taxoon na sëñ Cheikh kon ba mu sampee daayira bi, mu woo ci góor jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci métier yu ne ak waaso yu ne, fedd li ne amul kenn nit ku Yàlla bind koo xam ne lii wasi dunduk àdduna, maanaam li koy taxawal ñeent yépp amoo ci benn, Yàlla bindul ku mel noonu. Ndax nit ki munta ñàkkandoo kàttanu yaram, boole ci ñàkkandoo kàttanu poos, boole ci ñàkk xam-xam, boole ci ñàkkum xel. Mbooloo mu ne képp ku ca ne am na benn bu man ci yooyu, kon ñëpp dañuy àndandoo ngir lépp mat. Rawatina nag jamono ji fi mu toll day jamonoy àndandoo, ñi am doole sax dañuy àndandoo ngir gën a am doole. Kon nag ñi nga xam ne Yàlla leen tax a jóg war nañoo gën a mën a ànd ngir ñu mën a taxawu défi yooyu nga xam ne moo nekk seen kanam. Mbokk yi, sëriñ bi nee na kon jamono ji ñu toll, contexte bi day waral nag ñu gën a tegaat baaraam ci li ñuy wax sens de responsabilité. Nit ki xam li gàddu ci aw loosam ak li ko war ci kanamu askan wi. Te loolu nag ñu def ko mu la ñu gën a yitteel ci suñu yitte, ndax loolu mooy maye ak dal ci biir askan wi, mooy may stabilité sociale. Ndax responsabilité boobu day benn, day collégial, maanaam ñun ñëpp ñoo bokk responsabilité bi, ku nekk war cee participer, ku nekk war cee bay aw laajtam ngir jàmm ak rattaxoo ci biir askan wi. Day lu ñuy tabax bis bu ne, amul bis bu ñuy noppalu, amul bis bu ñuy bër.
Sëriñ bi nee na dal googu ci biir askan wi dafa am ay wos yu koy téye, waaye bi ci ëpp doole Yàlla may nañu ko muy gëm. Ndax gëm dëgg-dëgg moo yor mën a aar écosystème bi, waxuma la ak doomu aadama mi nekk ci biir te moom la Yàlla def xalifa. Kon ngir mu ràcc, ràcc mooy li ñuy wax survie. Survie mooy ràcc. Ngir doomu aadama ràcc wala askan, ngir mu jëm ca kanam, ngir mu gën a leqaliku ak askan wu manti doon, dafay aju ci gëm-gëmam bi nga xam ne mooy firi te mooy jëmmal am xelam ak ni mu firee àdduna ak ñi mu séqal àdduna. Te loolu sëriñ bi jàngal nañu ko. Kon nag gëm-gëm nag, rawatina gëm ni ko lislaam indee, dafa am ay règles yoo xam ne dafa am ay nattuwaay yoo xam ne moo koy jàppale. Te itam yooyu suñu ko seetee ba ci biir, dafay atte nit ki moom rek di ko atte su nekkee ci biir askan wi, ci biir famille bi wala ci biir geneen kuréel. Loolu nag tax na mu di ko jàngale ay gëm-gëm yoo xam ne gëm-gëm yooyu mooy tax muy def, mooy tax muy ba, moo koy jàngal aw taxawiin, maanaam ab comportement bu am maanaa ci digganteem ak mbindeef yi, lu demee ne mu wormaal mbindeef Yàlla yi, respect, lu demee ne muy dimbalante, solidarité, lu demee ne muy jëllale, muy tolérance, yu baree bari ci ay gëm-gëm ak ay jikko yoo xam ne mooy tax li ñuy wax vivre ensemble, maanaam dundandoo ci biir xeet wi doon lu am maanaa te jàmm rekk di ca mujj. Lislaam nag dëgg-dëgg ju wér ji nga xam ne Sëñ Tuubaa dafa ñëwoo ngir tajdiid ko, ngir yeesal ko, mooy cadre idéal, maanaam mooy anam gi gën a jekk ngir ñu mën a am dund boobu ñuy wax fu ñu mën a nekk ci àdduna, doonte sax ñu fa nekkal du ñuy julli wala du ñuy taalibe, suñu tënkoo ci lislaam jooju rek, sunu Borom subhaanahu wa taala danañu may dund jooju ñuy wax. Waaye nag war nañ koy dekkal njànginum sëriñ boobu di ko jaar ci jàngale ak yare ci mbooleem plateforme yi ñu am ak mbooleem institution yi ñu am ci daara yeeg yu mel noonu. Sëriñ si, soxna yi, sëriñ bi nee na Cheikhul Khadim daa wax loo xam ne mooy tënk mbir mi. Cheikhul Khadim daa wax naan jàmm ak dal fii ci àdduna ak fële fa ñu jëm ñu ngi juddoo ci ñeent: waxu yiw, jëfu yiw, yéene yiw, te sax ci yiw. Inna salaamata wal aafiyata fi dunya wal axirati tatawalladaani min qawli alxayri wa fi'li alxayri wa niyati alxayri wa mulaazamati alxayr. Waxaat ne xam leen nag lépp li koy tënk aw yiw mooy jëf joo xam ne fii ci àdduna la te ba nga koy def amul njariñal àllaaxira, jubluwoo ko ca, nee na loola jëfi neen la. Kon nag sëriñ bi nee na nun ñépp nañ ànd liggéey ci luy jëmale sunu askan ca kanam, ci nag jiital gënale ab yar, waaye nag jàngal waxambaane yi ak xale yi loo xam ne dana leen jariñ ñu man cee am xëy, man cee tedd, jàngal leen lan mooy liggéey ak ni mu amee maanaa, ñu bañ a nekk ñuy sukkandiku ci ñeneen wala ñoo xamante ni dañuy yaafus. Ndax loolu su màggee ci ñoom danañ xam lan mooy sens de responsabilité, danañ xam li ñuy wax alxidma, mooy liggéey te Yàlla tax, nit ki nga xamante ni noonu ko sunu mag ñi jàngale woon. Sang si, sëriñ bi nee na ci mujj kàddoom mi ngi sàkku tey digal tey soññee mbooleem membre yi bokk ci fédération bi, waaye nag di laa biire képp koo xam ne da nga gis sa bopp ci ay kàddoom, nga fekki sunu ci li nu namm bëgg ko, mooy askan wi, murit yi, Sénégal gi jëm ca kanam. Ndax kat comportement yi ñu tudd sànq, su fekkee ne nun fexe nañ ba mel noonu, te kat lislaam moo nu ko digal, kon su boobaa nun bokk nañ ci ñi nga xam ne ñoo tax ba lislaam ba murit gi di tasaaroo, waaye su boobaa itam dana tax ba réew mi dana jëm ca kanam, te muy sunu Sénégal gi nga xam ne moom rek lañ am, ndax fii lañu gënee jamono, lépp fi lañ ko amee. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal ñëpp jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Amiin, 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 amiin Mbàkke, jërëjëf.
Sëñ Abdourahmane mu yàgg fi lool Mbàkke te wér, ak sëñ Omar mi nu jiite nun wilaya Dakar, soxna Mbooja Lo mu yore nekk suñ présidente fédération bi. Ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal, di ñaan am yëg-yëg bi ñu am ci màggal gi ren. Buñ ci am ren rek, yàlla nañu am déwén bu ko dàq ci kàttan ak sunu boroom.
Dakar ngeen jógee màggal si?
Dakar lañ jógee màggal si, ñun nooy wila section Dakar. Waaw, wilaya Dakar, waaw. Yàlla nañ ko teewoo at yu baree baree bare te bu kenn manqué. Yàlla nañ ko niñ ko teewoo ren, yàlla nañ ko teewoo déwén, kenn bañ a manqué te mu dàqal ñu bu déwén ñëwee. Bu na mee ñaaw, yàlla na mel ni ren si kàttan ak sunu borom. May ñu wér ak wérle, may nu gudd fan, fekkeek tal, may nu doole wér ak doole poos ju mën a liggéey la sëñ ba di ko andil àddee ci kàttan ak sunu borom. Jërëjëf jëf.
Salaamaaleykum yaay boy, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay nuyu yaay boy, tur bi ak sant bi.
Ñoo ngi lay fay, maa ngi tudd Soxna Fatma Fall, jógee Dakar, bokk wilaya Dakar.
Wilaya Dakar nga jógee?
Waaw, fa jógee.
Noo yëgee màggal gi tey?
Ah, sama xol sedd rek, di ñaan Yàlla sunu boroom yal na nu fayal sëñ Modou Moustapha, ndax lii lépp mooma Mbàkke, ndax bu li ko sëñ bi santoon, ah, bu ko defutoon kon du nu am bis bi tey. Jërëjëf sëñ Modou Moustapha, di kontaan bu baax, sunu xol di sedd lool, di ñaan Yàlla sunu boroom mi nga xamante ne moo ñu sàkk, moo sàkk ñëpp, yàlla na boole xol yi, yàlla na boole xol yëpp, ñëpp nekk benn. Sunu xol sedd na guy, ñoo ngi sant bu baax, di siyaare sëñ bi bu baax, sëñ Abdourahmane Mbacke, yal na fi yàgg Mbacke te wér lool. Sëñ Muntaxa Mbacke yàgg fi te wér, ak njaboot ak Serigne Touba gépp ak bépp jullit bu nekk ci kaw suuf, ba li mu bëgg a liggéeyal maamam nu ànd koog moom liggéey ko. Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf.
Ni moo jóge Dakar, wilaya section Dakar. Noonu rek la ñuy def doxantu incha allahu rabbi, xool waa commission sociale, ñoom gis nañ leen ñuy taxaw liggéey bi ci wàllu ndox yeeg yu demee noonu. Asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Yaay booy, ñu ngi lay ziar.
Ñaan Yàlla nangu ziar.
Tur bi ak sant bi.
Man Maam Fatma laa tudd.
Da ngaa màggal si?
Dama màggal si, waaw.
Foo bàyyi ko ni?
Touba, fii laa bàyyi ko Touba, waaw.
Ban yëg-yëg nga am ci màggal bi?
Ah, bég rek ak kontaan, di ñaan Yàlla mu nangul ñi lépp luñ fi ñaan rek, di ñaan suñu borom mi nga xam ne dara tawu ko mu nangul ñi lépp lu ñu ñaan ci barke Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Waaw, jërëjëf.
Gisaat nañ fi beneen yaay booy, moom de mu ngi ci xasida yi. Ah, nga baax ñu, ban xasida ngay jàng ni?
Mimiya. Mimiya.
Mimiya. Mimiya, jàngal ñu ci ñetti bayit rek, mbokk yi lay seetaan faj seen aajo.
ما زلت أبقي رضا من خدم فضلاء منهم فضائل وتقدم منهم فضائل وتقديم وكرما.
Fekk fii magi taalibe yi nga xam ne ñooy magi kër gi, fekk fi mag moo xam ne ci jamonoy Serigne Cheikh ba léegi mu ngi ci liggéey bi, taxaw ci taxawaay boo am solo, ñu koy ñaanal suñu borom gën koo yàggal. Tey nag ñoo am mbégte fekk ko fi muy Baye Modou Ndiaye Mourid, mu ngi nii. Baye, ñu ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum bokki taalibe yi, bokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare ci bés bu tedd bii nga xam ne bésub maam Serigne Touba la, ci bésub gaa yu baax yëpp, yonent yeeg wàllu yeeg xutbu yi. Maam Serigne Touba waxoon na ne àndoon nañu ci bi mu ñëw fii di ko gunge. Saa yu bés bi dellu see it dinañu dellu siwaat fii sargal ko. Kon bu nu Yàlla dimbalee nun ba ñu bokk ca bis yooyee, bokk nañ ci borom ndimbal yu rëy yi. Cheikh Modou Moustapha nag taxawee ko, ndax da ko waxoon ne ko saa yu bés bi jotatee da nga fexe ba taaliba yëpp te di jullit ñëw teew si fi Touba, ndax tawfeex ja nga xam ne moom lañ ñoo defaloon ca bés bu njëkk ba, saa yu bés bi dellu see dañ koy ful. Loolu nag ñu koy mën a gëmee mooy Defe naa ne tabaski yàgg na lool bañ ko tàmbaleeg léegi, te waxtu yi saa yu dellusee ñu yeesalaat ko. Kon bésub maam sëñ Tuubaa bu waxee ne bu bés bi jotee yëpp ñu ko gunge woon dinañ dellusiwaat, war nañoo mën a gëm loolu. Cheikh Modou Moustapha dolli ci nag ne képp koo xam ne bés boobu ñëw nga ci Touba fanaan si fi, di nga mel ni liir bi door a judd ci ay bàkkaar. Loolu amoon na benn nijaayu maam sëñ Mbàkke soxna loo sëñ mooy jàndam màggal koo xam ne ñëw ci woon. Ba mu weesoo sëñ Modou Moustapha gis ko ne ko yow de màggal gi jotuma la, xanaa nit ñee bari. Mu ne ko jotuma woon a ñëw de. Mu ne lu ko waral? Mu ne xanaa jafe-jafe jamono ji rek ak sanc bu yàgg. Mu ne ko bu mu amati, bu bés bi jotatee boo yoree ñaari bu jaayal benn ba paase ko te ñëw. Boo amut loo jaay na nga seet yoon yi jëm si Touba nga jël wenn yoon dox topp ko. Fu la guddi gi màggate nga toog fanaan foofa, ndax gaa yooyu wàcc di seet si sëñ Touba kat bu guddi gi xaajee dañu seet mbeddi Touba yëpp ñu topp ko. Ku ñu gis nga doon ci ñëw teeg si woo ñu fekk la fa nga ne defal la tawfeex ku nekk biir Touba. Kon nag bis bi jar na jaay la nga yoroon bu mu amati, ndax bis boo xam ne sëñ bi bàkkaar yi ni mu baree, tolof tolof yi ni mu baree, nga ñëw fanaan fi ñu foppal la lépp, loolu jar na waxuma la jaay waane jar na lebi sax loo paase ba ñëw. Ndax sax Modou Moustapha daana wax ne ku am loo ma bëgg a siyaaree te gis koo xam ne daa bëgg a ñëw te mënu ko, jëlal la nga war na siyaaree jox ko mu paase ko te ñëw, ndax jëmm yi rek laa bëgg a dimbale. Kon nag Cheikh Modou Moustapha yéene nanu, Serigne Touba yéene nu, Serigne Cheikh nag ñëw taxaw ci taxawaay boo xam ne dafa jéggi dayo, ndax da cee def léppam ba ñu naan màggaluk Serigne Cheikh. Da nga ñu naan màggaluk Serigne Cheikh, am na ñoo xam ne dañoo defe ne Serigne Cheikh ay màggal rek ak màggalam la, te màggal gi màggaluk Serigne Touba la. Waaw, taxawaayu Serigne Cheikh a tax ñu naan màggalu Serigne Cheikh. Serigne Cheikh nag am na ku ko waxoon ne ko màggal gi dañ la koo féetaleel, mu ne nañ ma ko féetaleel nangu naa ko, waaye gañ ma féetaleel itam kenn du ma ca man, kenn du ma ëpp lu ma ca def. Gañ ma féetale wut, waaw, nee na gañ ko féetale wut itam kenn du ko ca man, kenn du ca ëpp lu mu ca def. Kon nag jaaraama Serigne Cheikh, mbooloo mii nag Serigne Mbacké yeesal ko mooy wilaaya, teg ko ci ndigalal Serigne Cheikh la, muy tawfeex ak ngëneel goo xam ne yàllaa leen ko defal, sëñ Mbacké leen ko dimbalee. Ndax bépp jullit boo xam ne tey bokk ci yoonu murit te am bés bu mag boo soxla ku la ko defaral, sam xel dina ne ci wilaaya nga woo leen ñu ñëw defaral la ko ba mel nañ ko bëgg ñu dellu. Sëñ Mbacké nag waxoon leen ne lii ma leen sant te ngeen di ko def kat ci kër diine yi la ñu fay defar bu ca kenn am soxla, na ngeen fexe ba defaral leen ko te bu kenn xam na na mu mel. Dinaa yebal koo xam ne dina nekk seen biir, képp koo xam ne bokk ci jëfandikukaay yooyu bu ma ko waxee bu soobee yàlla dootoo ci bokk. Kon defar gi rek la jublu, fi mu ne kuñ ko defal ba mu yegg matt maak xorom saak lépp lu des dañ koy ëmb noonu ñu delloo la ko, amuñu ca soxla, ñemewuñ ca laal dara. Kon sëñ Mbàkke dimbale nanu sëñ Modou Moustapha dimbale moom mi nuy woo, waane sëñ Cheikh mi ko taxaw ba ñëpp naan màggaluk sëñ Cheikh dimbale nanu. Kon yàlla nu yàlla dollee dimbale, saxal nu ci jaamu yàlla te nangul nu ko. Bés bii noonu ñu ko waxee ne ku fi fanaan set wecc ak bàkkaar nañ nu ko defal, waxuma set wecc ak bàkkaar waaye bañatee am bàkkaar mën nañ ko man ci fasaale bañatee am bàkkaar. Su ko defee yàlla dina nu ko defal, loo ci fas ci bés bi rek bés bi àttan na ko. Jërëjëf.
Jërëjëf Baye Modou, xam naa xale yi nga xam ne tey jii ñu ngi jàkkaarloog yow di la seetaan te miinuñu la, nga ñëwal ñu ci présenté wu kan mooy Baye Modou Ndiaye.
Man day dañ ma naan Baye Modou Ndiaye daayira, may président daayira Serigne Cheikh Amadou Mbacké. Boobaak léegi 54 at la. Waaw, bay ma Serigne Cheikh defee may président daayira ba mu sampee daayira bii mu santaane, maa jëkka doon président ba tey jii ñu toog di wax maay président ba. Wilaaya ñëw ñu joxaat ma président gi.
Maay président wilaya, maay président daayira sëñ Cheikh Mbacké, doon membre d'honneur ci liggéey bi. Dem ba fii nu toll di wax it, ma bokk ci vice président yi nga xam ne ñoo jiite liggéey bi, yi nga xam ne sëñ Modou, sëñ Cheikh Assoubri, Moustapha Assoubri moom la jiite. Bokk naa ca vice président yi. Kon man it wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale na ma, sëriñ Cheikh it dimbale na ma, ndax 50 at yu tegal ku ko doon daayira jiite ko mbooloo, ñii ñoo la mag, ñii yaa leen mag, ñii ñoo la ëppale, ñii ñoo yaa leen ëppale. Waaye jëmmi sëñ Cheikh rek lañ may xoole, moo tax nanguñ maa soppi. Nañ jàppee sëñ Cheikh rek lañ jàpp ne lu sëñ Cheikh samp nañ ko jàppe ni sëñ Cheikh. Looloo waral 54 at yi ma doon ko président daayira ak tawfeex yi ci topp yëpp.
Yaa ngi ci gis say doom, gis say sët, ban dénkaane ngay am ngay yëkkati jëmale ci ñoom?
Sunu doom yooyu lañ daan def bi daayira bi door a sosu, mooy bés bi ñuy ngénte, ndawta la ñuy jox borom ngénte la di bàyyi liir bi, xaalis booba ca lay jënd carte tegal ca liir ba, ñu naan daayira liir.
Maanaam xale bi nga xam ne mooy soog a gën ay jamono, bañ koy tuddal ci bis boobu lañ koy jëndal carte daayira.
Dañ koy jëndal carte membre tegal ko. Teg bi mooy dañoo xam ne bët bu dimanche yu ne nga joxe 20, mooy teg bi. Loolee lañ koy defal moom liir ba. Waaw, liir bi nag buñ ko defalee loolu, mu màgg ci loolu, dund ci loolu ba doon mag, ñëw bokk ci liggéey bi. Kon kay wax dëgg Yàlla mën naa doon borom wilaaya. Loolu tur woowu la sëñ Mbàkke génne, baatin boobee la sëñ Mbàkke génne ba tudde ñi wilaaya, ndax amuñu bàkkaar. Keroog lañ leen bind daayira di leen tegal, ñu nekk ci biir liggéey bi ànd koog seeni waajur ba doon mag. Ba tey jii am na ci ñoo xam ne ñu ngi tegal seeni waajur, ñañ defaloon loola, am na ci ñoo xam ne tey ñu ngi tegal seeni waajur. Kon Yàlla na nu Yàlla dollee dimbale ci dimbale nu ci saxal ci lu baax. Waajur yi kenn mënu leen a fay. Boo demee ca kër yu safaan ya, xale boo fa fekk baayam a ko fa yóbbu mbaa nijaayam. Kon nu itam bi nu Yàlla sëñ Tuubaa dimbalee ba sunuy baay indi nu fii, nu sosu fii di liggéeye fii, war nañoo sant suñu waajur yi de. Suñ leen fekkoon feneen ne fa ñu ne, waaye fekk nañ leen ci sëñ Tuubaa, moo tax ñu ne fi. Kon jërëjëfe waajur yi, jërëjëfe waajur yi, waarkalla, alhamdulillah.
Sant nañ bu baax Baye Modou Ndiaye daayira. Jërëjëf mbokk yi, comme ni ñu leen ko waxee rek, ñu ngi fii ak magi taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, nekk ci ay kilifa. Serigne Mbacke Lo mi nga xam ne moo doon waxtaan léegi, moom la ñu fekk nii mu toog ak jëwriñ Serigne Abdoulaye Diallo bu wilaya section Thiès. Serigne Mbacke, ñu ngi lay nuyu te di la bàyyi ak nga nuyoo mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloo yow ci télévision RTT TV. Tey jii nga dikkal ñu ci kan mooy Serigne Mbacke Lo ak ban taxawaay la am ci fédération bi.
Waaw kay, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëriñ Mbacke Lo, ni nga ko waxee, sëriñ Mbacke Mouhamad Lo la tudd. Ci fédération bi ñu ngi yëngu ci kuréel gi nga xam ne ñoo yore wàllum njàngale ak yar, moom la ñuy wax commission éducation et culture. Kooku daal mooy sëriñ Mbacke Lo.
Muy lu am solo, présentation bi am na solo. Tey jii dégg nañ sànq kàddu yi soññee yi nga xam ne jotal nga ko, waaye ñu bëggoon nga ñëwal ñu ci cosaanul màggal gi, màggalu Daaru Xuddoos, li nga xam ne moo ko sabab ak tey jii fan lañ, ban dimension la ko mbokk yi war a teg ak naka lañ ko war a màggalee.
Kàddu yi moom da doon kàddu yoo xam ne dañ ma koo jottali loo. Kàddu yi day loo xam ne sëñ Moustapha Mbacke, sëñ Moustapha Assou di président fédération bi, moom moo ko waajal. Xëy na am na gàllankoor, mu jox ma ma di ko jàngal. Loolu moom mooy kàddu yi. Xam naa nag su fekkee ne màggal gi lan moo ko sabab, loolu ku demee ne sëñ Bachir Ñaan mi moo nu ko gën a man, wala ku demee ne sëñ Ahmadou Ndiaye Nguerane. Waaye li ci am solo rek mooy Cheikh Moustapha moo ko woote woon. Te itam soo dégloo sax ci biir kàddu yi sëriñ bi joxe, tudd na ko ci biir. Cheikh Moussa dafa wax ne dama leen a dajale fii ci Touba ngir fàttali leen bis bu yamal xiyaam bi nga xam ne du jaas. Daal nag dama ko lëkkale ak bis bi sëriñ bi jóge woon Touba ngir fàttali leen dee, ndax mooy bis bi sëriñ bi génnee jamono ba ñu indi ko Touba. Kon su boobaa su fekkee ne da ngay fàttali ni faatu ak yamal xiyaam boole ko bis bi sëñ bi génn àdduna, loolu dana yor maanaam. Teewut nag maanaam mooy bisu fàttali Muy bisub tudd Yàlla, muy bisub jéggalu ko, ak nag kun projet yi nga xamante moom lañu am ak li ñu sémbu jëmale ko yeneen at wala déwén yëpp ñu fàttali ko ci. Xëy na loolu ci tënk daal mooy waral bis bi.
Tey jii mbokk yi nga xam ne ñu ngi jógee fu nekk ci àdduna ñëw di ko màggal si, ànd ko ak waa Daaru Xuddoos, tey taxawaay bi ak soññee bi lan la war a doon ci ñoom?
Waaw, nun daal li ñu yàgg wax mooy màggal gi màggalu Sëriñ Touba la, ndax bi sëriñ bi ñëwee Touba lañ ci fàttaliku. Loolu di benn. Màggal gi itam ndigal ni ci amoon, ki joxe woon ndigal li kooko booba mooy xalifa Sëriñ Touba. Kon màggal gi màggalu murid yëpp la. Te itam màggal gi, comme li ma tuddoon léegi, li nga xam ne moo taxoon Cheikh Moustapha woote ko te noonu la ko daa defee itam ba léegi lu valable la, ndax jamono yi ba léegi dañ ko soxla, mooy nit ñu fàttaliwaat leen leen séq ak seen borom, xam ne dee suñ ko waxee rek mooy jébbal nañ ko boromam, jébbal nañ ko boromam nag ku nekk war na ko bàyyi xel. Kon nag loolu moom ñëpp a ci bokk, ñëpp a ko mën a jariñoo. Loolu daal la ñu fàttali ñëpp, fu waay man di nekk itam, ku munta ñëw Touba itam, su fa nekkee fàttali ko sëñ Touba ak lim liggéeyal lislaam ak bis bu fi jógee, mën nañ cee fàttali ko lu bare bare loo xam ne danañ jariñ. Ñu ñaanalaat ko, ñaanal suñu bopp, defaraat suñuy diggante, fàttali leen te li ñuy jariñ àdduna ak àlaaxira. Kon ñëpp a ci bokk, loolu la ñuy wax, maanaam suñu bokk yëpp, ku teew, ku teewut, ku bokk biir Daaru Xudoos ak ku ci bokkut, ndax li ma ko waxee léegi, màggal gi du màggalu Daaru Xudoos.
Jërëjëf sëñ Mbacke, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Waa kay, ñun ñooy sant di gërëm.
Jërëjëf. Ak leeral mbokk yi nga xam ni ñoo jàkkaarloog yow, kan mooy Serigne Bassirou Ndiaye ak yan responsabilité la yor ci fédération bi?
Waaw, Serigne Bassirou Niane de moom, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Serigne Bassirou Niane moom kenn la rek ci mbokki taalibe yi nga xam ne dañoo bokk ci Ittihaadu Atbaa'il Xadiim li taawuni wa tamassuki bi diinil xawim, muy fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba, te wilaaya yi nekk ci biiram, muy wilaaya mag ñi, wilaaya jigéen ñi ak wilaaya ndaw ñi. Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké nag moo ko sosoon. Nun nag ci wàllu Touba, section Touba bi, ci wilaya jeune bi, ñu jiite ci commission bi nga xam ne mooy commission d'organisation. Waaye bu dee au niveau national ci wàllu fédération bi, ñu topp ci Serigne Mbacké Mohamed Lo mi nga xam ne moo jiite li jëm ci wàllu éducation ak culture, te muy bànqaas bu am solo boo xam ne bokk na ci li taxoon Serigne Cheikh Amadou Mbacké sos fédération bi, muy jàngal nit ñi ba ndaw ñi ak yar leen.
Muy lu am solo, Serigne Bassirou, ci présentation bi. Waaye xam nañ ni tey daanaka màggal gi nga xam ne mooy màggalu Daaru Xuddoos, bis bi mu ngi waaj a tàggoo, ñu bokk ñu war koo waaj déwén. Waaye buñ ci jógee génn weer wi rek, ñu ngi dugg ci safar. Safar tamit wilaaya am ci taxawaay bu am solo. Tey jii ban soññee ngay jëmale ci waajtaayu 18 safar?
Waaw, moom ñaari màggal yi moom mën nañ ne dig seen diggante amul dara lu fi dox, ndax waajtaayu safar moom tàmbali na ba noppi, tàmbali na lu jiitu màggal gi, ndax comité d'organisation bi nga xam ne Cheikh Mamadou Bachir moom Serigne Abdou Khadir moo ko jiite, nuy ñaan mu yàgg koo jiite te suñu borom may ko ci yàgg ko ci may ndam. Réunion yi nga xam ne def nañ ko lu jiitu muharram bi, réunion yu baree bari la. Kon nag mel na safar gi tàmbali na. Safar gi nag ab liggéey la boo xam ne murid yëpp ñoo ko bokk, ni murid yi bokkee màggal gi, donte màggal gi am na ñu ko féetale, ñoom ñu jàpp ne murid yëpp lañ koy ral. Safar gi nag murid yëpp ñoo ko bokk, ñëpp ñoo ko maasé di taxawu itam. Wilaaya nag yor ci bànqaas bu am solo, moo lu jëm ci wàllu ñam yi nga xam ne moom la ñuy terale wala moom la ñuy berndeele kilifa diine yi wala association islamique li, ak itam yor ci lu jëm ci wàllu service bi. Loolu ñoo koy taxaw, war ci mobiliser nag mbooloo mu bari, ndax xam ngeen ne ren màggal gi at mu jot day yokku. Kon ci wàllu mobilisation mbooloo yi ñuy soxla ci section yi, section bu nekk war naa jàpp ne mbooloo ya fa daan jóge, la fay jóge ren dana ëpp. Waaye taxawaay yi ñu daan taxawit ci màggal gi, war nañoo jàpp ne li ñuy taxawee mooy ëpp lañ doon taxawee daaw, mooy tax ëpp it lañ daan taxawee daaw jéeg.
Muy lu am solo, Serigne Bassirou Niane, duñ la téye lu yàgg, xam nañ ni coono yi bari na, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ak mbokk yi ak yan kàddu ngay dénkaane.
Waaw, ñuy tàggatoo rek mooy guddi gi rek, ñu xam ne guddi tey gii fii ak minute yu néew la Serigne Touba agsi woon ci dëkk bi. Gannaaw boo xamee ne Serigne Modou Moussa boole na Serigne Bassirou ak ñam ko booleel, ñu andi ko fii gannaaw bu mu fi gëjee 33 at. Ñuy fàttali ko nag kenn ku nekk, bu la sëriñ bi fekkoon bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi ñëwoon, bu la fekkoon nan ngay mel, naka ngay mel ci teewlu, naka ngay mel ci jaamu Yàlla, naka ngay mel delloo ci sa bopp ci suñu borom, ci wéetal ko. Moo tax Sëriñ Modou Moussa woote bis bi ngir bëgg ñëpp fàttaliku dee, ñëpp fàttaliku bis penc, Xam ne bisub tey ni ko sëriñ bi amee, yonent bi sallallahu alayhi wasallam amee woon ko ni, kon jullit bu nekk wala nit ku nekk noonu nga ko war a waajale. Loolu rek moo taxoon sëriñ Maodo mu woote bis bi, bëgg itam ñu daje fi ànd jaamu Yàlla, ànd dellu ci moom ngir lépp loo xam ne moo nekkoon ci nun ci ay rëcc-rëcc wala ay bàkkaar, suñu borom mën na koo jégal. Te loolu la ci wax, moo ne juboon ak sa borom ci ku fa naan ci guddi gi ci anam yi ñu fi nekkee te mu digle woon ko, bu bët setee set nga wecc ci bàkkaar. Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne Bassirou Niang. Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte fekk fii sunu jëwriñ di président Abdoulaye, Serigne Abdoulaye Diallo, di kenn koo xam ni responsable la ci wilaya section Thiès, di vice président bi nga xam ni moo topp ci tey ci Baye Moustapha Dieye. Ñu fekk ko ci màggal gi fi nga xam ne mooy baasu Daaru Xudoos. Sëñ Abdoulaye, ñu ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo jàkkaarloog yow.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy seetaan, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di ñaan Yàlla sunu kàddu fekkee ni ñëpp jàmm, di sant Yàlla bu baax ci jotaay bi. Nekki ni daaw rek la ñu fi daje woon, ñaan Yàlla mu may ñu fekkee déwén, may nañu ko, tal nañ ko. Kon nag yañ koy ñaanaat mu mayaat ñu fekkee déwén te tal ko. Yàlla defal ñu ci sutura, yàggal fi kilifa yi, yàggal fi njaboot gi, ñu fekkewaat ko ay déwén yu bëree bëri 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 bëri. Ñun nag Ablaye Diallo, Abdoulaye Diallo, di premier vice-président section Thiès, bokkaat ci commission d'organisation nationale, bokkaat tamit ci organisation secrétariat adulte. Loolu mooy ndomba tànk yi nga xam ne moom la ñu am ci fédération bi. Su ko defee ñoo ngi ziar ñëpp, di ñaan Yàlla sunu kàddu jëriñ ñëpp. Bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdoulaye Diallo ci présentation bu am solo boobu ak responsabilité yi nga xam ne moom la amee ci fédération bi, waaye amee ko ci wilaya section Thiès. Sëñ Abdoulaye, tey ñu nekk ci guddig màggalu Daaru Xudus, fi nga xam ne mooy penc mi ak tente bi nga xam ne mooy tente fédération wilaya. Tey ji bis bi ak màggaayam ak ay dayoom ak ay xar baaxam, lan ngañ ci mën a fàttali tey ngir mu doon loo xam ne danañ ko jëriñoo?
Waaw, bés bi moom niñ ko nettalee yëpp rek, cosaan li di màggalu Tamxarit. Histoire nag moo indi ay màggalu sëñ Cheikh ak màggalu Daaru Xuddoos ak yooyu yëpp, loolu yëpp amul solo, waaye li am solo mooy màggalu borom Touba la. Màggal googu nag tey jii mooy 20 fanu Muharram. Màggal gi ku ne xam na tamit niñ ko waxee mooy sëriñ bi moo ko digaloon sëriñ Modou Moustapha mu teewal ko ak sëñ Massamba. Gudd na lool, waaye li am solo rek mooy sëñ Modou mi nga xam ne moo wuutu sëriñ bi ci 1927, bi mu toogee ba diir bi nga xam ne moom la ko sëriñ bi waxoon jot, mu woolu sëñ Massamba, wax ko ne ko xanaa sunu dénkaane bi de moo jot. Sëñ Massamba seere loolu, mu génne bataaxal bi. Kon loolu mooy histoire bi. Loolu nag mat na 9 at ba 10 at. Loolu nag mooy cosaanu màggal gi. Màggal googu nag di dox di dem ba wax dëgg Yàlla, Yàlla may ñu wilaya gi nga xam ne sëñ Mbacke Mohamed moo ko sos ci 1987 di ko organiser. Waaye nag fépp lañ koy def, que fépp a koy màggal, buntu kër Cheikh Moussa yëpp a koy màggal. Nit ñi nag ñoo baaxoo di wax màggal Daaru Xudoos, waaye màggalu borom Tuubaa la. Wilaya gii nga xam ne nag sox sëñ bee ko sos, moo koy màggalee nii, bâche bi tàmbali ko di jàng alxuraan, di jàng xasida, di ko màggal ni ko sëñ Modou Moussa dégle woon ca jumaa ja, ànd koog waa Daaru Xudoos yëpp ca béyti, jàng alxuraan, jàng xasida, bernde. Guddi gi nag ñu daje ci ñi war koo dundal, ndax li sëñ Modou wax ne guddi gi kat ku fi fanaan ba fajar di nga set wecc ak bàkkaar. Kon loolu mooy soññe bi moo waral ñu teew fii, muy wilaaya gi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke sos ci 1987 ba tey jii, macha Allah, di ñaan Yàlla mu gën a dëgër. Ay génération ay génération ñoo fi jaar. Boo xoolee ba muy tàmbalee ci secrétariat la tàmbale woon, tey jii dem na ba jaar na fi ci présidence, ba tey jii fédération bi ci boppam di wilaya. Kon macha Allah, yàlla na Yàlla gën a yàggal loola, Yàlla gën a dëgëral taxawaay màggal gi. Moom solo gi mi am wane na ko, te mi ngi gën a yokk, nit ñaa ngi koy gën a xam. Dolli nag moo am solo, waaw. Communication bi na gën a jàll, nit ñi xam lan mooy màggal gi, bañ koo dëkkalee Daaru Xudoos, xam ne màggal gi màggalu borom Touba la. Dellu si borom Touba ci Touba mooy dajeeg màggal gii, du màggalu Daaru Xudoos.
Waaw, kon nag loolu rek moo ci am importance, te ñu màggalee ko te ànd ak sunna, mooy jàng alxuraan, jàng xasida, salaatu ala nabi, lu waay mën boole kook ay bernde, ziyaarante, Yàlla defal ñu tawféex. Loolu rek moo ci am solo, waaw.
Macha Allah, sëñ Abdoulaye, ci leeral bu am solo bi ak li nga xam ne tey jii ñu bari jàppe nañ ko ndax histoire indi ko muy màggalu Daaru Xuddoos ak leeral yi ci Serigne Abdoulaye indi. Màggal gi màggalu ñëpp la, jullit ñëpp a ko bokk, waaye murid yëpp a ko moom. Tey jii ñu gis génération bi nga xam ni ñoo gën a féete ndaw, daanaka bi ñuy judd fekk na màggal gi am lu yàgg. Tey jii boo xoolee ci baas bi, ñoom ak jigéen ñi ñoo ci gën a ëpp. Tey jii bu ngeen gisee loolu, ban jàngat ngeen ci am?
Waaw, xam nga, scientifiquement bu ñu xoolee population Sénégal, presque 70 à 75% ay jeunes lañu. Kon loolu mooy day reflété wu tamit ci fu jamono toll rek. Loolu moo reflété wu ci wilaya bi. Boo dajalee ana mag ñi, mag ñi ñu fi bàyyi, ñu fi sëñ Cheikh bàyyi woon, ñu néew fi des wala ñu fi des tamit seen yaram dafa sutante, mënatuñ liñ mënoon. Jigéen ñi tamit la ñu mënoon duñ ko. Donc kon li ëpp ci société bi mooy feeñ ci fépp fu jotaay di am. Looloo waral xale yi ñoo ci ëpp. Te loolu tamit borom tey bi nga xam ne moom moo xalaat lii, loolu xamoon na ne jamono ngi ñëw xale yi ñooy mujjee lépp. Moo tax tey ji boo xoolee jotaay bi ay xale lañu. Loolu mooy wane lu war a sax la, parce que lu xale yor day sax, day yàgg. Mag ñi suuxat nañ ko nag, wax dëgg Yàlla. Ñoo ngi ñaan Yàlla ñi jiitu ñëpp sunu borom jéggal leen, te ñaanal tamit ñi nga xam ne ñoo fi des, te ñaan Yàlla xale yi sunu borom may leen kattan ba li ñu yéene yëpp ñu mottali ko. Taxawaay yi tamit mooy gën koo rafetal. Lépp loo xamante ne luy tax liggéey bi taaru ci ay xalaat, ci ay jëf, kenn ku ci nekk la nga ca xam ak la nga ca mën na nga koy def, ndax liggéey la boo xam ne dafay continuer te formation continue la. Ay mag a ko yoroon, jóge nañ fi, jox nañ ko ay génération, génération yi dem nañu, jox nañu xale yi. Xale yooyu tamit ëllëg seeni doom ak seeni sët rek la ñuy jox. Waaye na tegu ci li nga xam ne moom la borom bëgg, mooy teg ko ci règlement, formation bi jàll, joxante cër, xale yi jox cër mag ñi, mag ñi yërëm xale yi. Loolu rek moo ci am solo. Su ko defee ñun ñëpp ñu daje ngërëm Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu moo.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi Serigne Abdoulaye Diallo, di premier vice-président section wilaya Thiès, waaye di membre organisation ci fédération bi. Ñu jaajëfal ko bu baax ci kàddu yi, am na solo. Bu ko defee Serigne Abdoulaye, ñu sant la bu baax, gërëm la, bàyyi la nga tàggatoo ak mbokk yi.
Waaw, baax na, jërëjëf. Yow tam ñu ngi lay ziar baax, di la sant bu baax ci taxawaay yi, di ñaan Yàlla sunu borom kàttanal leen ba li ngeen yéene yëpp tam ngeen mottali ko. Di santaat bu baax ci ñi ko seq ñëpp nag, te lépp di sëriñ bi rek. Ñaan Yàlla ñu daj cee ngërëm Sëñ Tuubaa. Ñaan Yàlla tamit ñu fekkee waat ko déwén te ñëpp tal ko te kenn bañ a manqué. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Ku fi ñëw ak wala ku am yéene ñëw yëpp, Yàlla nga ci daje ngërëm sëñ bi. Ñaanal sunu mag ñi, ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal. Ñaanal Cheikh Mountakha, sëñ Amadou Matar, sëñ Cheikh Madina, sëñ Abdourahmane ak sëñ Moussa, ñi nga xam ne ñoo ko jiite ak ñi ñu ko àndal ñëpp. Yàlla na Yàlla dëgëral, yàlla na Yàlla taxaw ñun ñëpp ñu daje ngërëm sëñ bi. Te ñaan Yàlla rek lépp loo xamante ne luy jëmale yëf yi kanam la, ñun ñëpp kenn ku ci nekk ñu bàyyiwaat ci xel. Lépp loo xamante ne tamit mooy tax ëllëg ndonale rafet, ñun ñëpp ku ci nekk am nga ci loo ci war a def. Loolu nga ciy def nag, bu ci xaar kenn, bu ci xaar kenn. Serigne Cheikh nag moom waxoon na ne képp koo xamante ne gis nga loo xamante ne lu war a defaru la ba nga xaar ci keneen, su yàqoo rek yow. Kon nag loolu rek mooy yëf yi. Kenn ku ci nekk ku ci am xalaat rek te muy lu rafet, da nga jàpp ne soo ko defee mbir mi jëriñu, na nga ci def sa wàll, keneen def wàllam, suñ ko dajalee muy lu bëri. Loolu rek moo ci am solo. Yal na Yàlla nangul lépp, barke borom Tuubaa. Ñu fekkee waat ko déwén ak jàmm te tal ko, barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf, loolu mooy kàddu yi Serigne Abdoulaye Diallo. Kàddu yi am na solo, waaye moom it taxawaay bu am solo la am ci li nga xam ne mooy mbokki taalibe yi, rawatina fi nga xam ne mooy diwaanu Thiès. Ñu sant ko bu baax, gërëm ko, ñaanal ko, ndax ñun ñii ñëpp ci ay tànkam la ñuy jéem a jaar ngir roy ci taxawaay bi nga xam ne am na ko ak Pastef bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyu Serigne Touba, rawatina liggéeyu fédération bi. Kon ñu sant ko bu baax. Jërëjëf mbokk yi, am nañu mbégte ñëwoon fi nga xam ne mooy fii ci Touba ci màggalu Daaru Xuddoos, di màggal gu am solo, di màggal gi nga xam ne moom la Serigne Touba ñaanoon boroomam ne ko nag ma defal bis bu gën ci sama bis bi, mooy bis yi nga xam bis bi nga xam ne moom laay dajeek yow. Bis boobu ci la ñu nekkoon tey, ñu koy màggal ci ay at yu bari. Ren mu tombeek 84e màggal goo xam ne ñu ngi koy màggal fii ci Daaru Xuddoos, te Cheikh Moustapha taxaw woon ndigal li ginnaaw bi mu indee Serigne bi Fi nga xam ne mooy pàkk bu sell bi nga xam ne mooy Touba. Bu defee ñu gërëm bu baax mbooleem koo xam ne rek fekkal nañ la ci jotaay bi, di ko tàmbalee ci Serigne Mbacke Niass mi nga xam ne mooy responsable organisation accueillir événement bi nga xam ne moo nekk fii ci dal bi. Waaye gërëm seen Abdou Fatah moom it ci taxawaay bi, mu représenté wilaya section Thiès. Waaye gërëm bu baax Serigne Mbacke Mohamed Lo ci waxtaan wu am solo wi nga xam ni moom it am nañ ko ak moom. Waaye gërëm soxna yi nga xam ni fekk nañ leen ci jotaay bi, am ak ñoom waxtaan ak Serigne Bassirou Ñaan jëwrin bi nga xam ne moom it kenn la ci fédération bi. Waaye sant bu baax ki nga xam ne moom it mooy Serigne Abdoulaye Diallo. Waaye sant bu baax ki nga xam ne mooy Baye Murit Daayira, moom it di bokk ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Serigne bi ci liggéey bi. Sant leen bu baax, gërëm leen. Bu defee rek RTT TV nii lay def ci ay bis yu nekk yu am ci réew mi, di ay bisu diine, ñu dem xool li nga xam ne moo fay am ci tawféex, jëlil leen ko, indil leen ko ngir bégalee leen ko, ndax seen mbégte rek moo ñu fi bàyyi. Bu ko defee ñu ngi sant ñëpp tey ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha, sunu borom gën ko fee yàggal tam ànd ak wér. Ñaanal sëñ Cheikh Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, sunu borom gën a fekk aw fanam. Waaye ñaanal kilifa diine yëpp, sunu borom fekk seen i fan, gën leen fay yàggal. Gërëm waa RTT TV bu baax, di leen wax ni safar gaa ngi ñëw, nañ na xaar li nga xam ne mooy RTT TV ci programme safar gi, incha allahu rabbi di leen ci ànd ak yéen ba safar gi jeex, incha allah. Jërë ngeen jëf, seen mbokk Xaadim Soumaré mu ànd ak yéen ci programme bi.